Bi ñii ay gone Pastef la yoo xam ne dañ leen a teg loxo et peut-être amoon mën na am. Gis nga vidéo bi def nañ ko ci le président Diomaye ginnaaw ñoom bi ñu demee màggalu Mbàkke Baari, ay kàddu yu fasantiku fa yëkkati, ay AVC ak ay ñaanal ko mu faatoo yu mel noonu. Mu nekk loo xam ne xëy na jàpp nañ ni rafetul, moo tax procureur daal di autosaisir ba sax ñu daal di leen di jàppale moo nekk offense au chef de l'État. Surtout aussi gis naa SYNPICS di nekk génn kuréel goom doon dafa ëmb sàmm ak yelleefu journaliste yi, di génn di défendre ñi nga xamante ni moom moo nekk ñii, ndax dafa jàpp ne ay professionnel de média la. Loolu dinañ ci ñëw justement, mais kàddu yu ñu yëkkati, autosaisine du procureur def, est-ce que jàpp nga ni vraiment mun ñu leen woon a jéggal rek ndax lii ay écart de langage la?
Non, man moom bu dee benn, man nekkuma ci animosité ak bañante. Làmmiñu Daaru du sama xarit, Njaay Touba ak Oustaz Ceeb, ndax Njaay Touba mas na fee taf sama photo yaay ak sama papa yépp di leen saaga. Ma gis ko ci kontam, mu dugal ko ci groupe Pastef bi, te man sama rakk ma bokkal ndey ak baay Pastef la. Moom mi bokk Pastef, waa Njaay Touba moo taxoon yaayam di ko saaga ak papam. Xam nga kon du sama xarit. Li ñuy wax ca màggalu da fee Mbàkke Kajoor, kii Mbàkke Baar yi, li wax ci di rëy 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 rëy, li muy garaaw garaaw, li muy ñaaw ñaaw ñaaw, man mënuma ko moomale kenn. Pour être honnête, parce que nit da ngay nekk nit ku dëggu. Wax nañ ba jeexal, ñaan nañ, def nañ lépp, mais ki wor lañ wax. Tudduñu président de la République, mais ki wor lañ wax, ki wor. Léegi boo nee ki wor, ñu bëgg ne kon offense au chef de l'État la, kon procureur mu ngi bëgg wax ne Diomaye Faye moo wor. Bu dee dëgg la rek la Yàlla bëgg aji, parce que bu fekkee nit ki wax na, bu fekkee dañ leen di toppee nag ay discours et bonnes mœurs, mooy wax joo xam ne kenn mënu ko wax ci pénc, parce que lieu bu ñuy jaamoo Yàlla aw wàllu Yàlla tëdd fa, nga dem ba toog foofu jël sa téléphone di ko filmer, di ñaanal ci bërëbu wàllu Yàlla boo xam ne loo fa ñaan nangu ko, di ñaan pour nit paralysé mbaa mu dee. Loolu wax dëgg Yàlla jëf wax ju ñaaw la. Man nañ leen xaw ma ko ñu ñaanal. Waaw, ndax man mënumaa moomale ñaan gi Jomaay moom. Xam naa ne waa Pastef Jomaay la ñuy wax moo leen wor, ndax dama ne ñoom bu fekkente ne procureur dafa collectionné seeni vidéo yóbbu leen instruction, dafa am fu ñu doon waxee ne Jomaay kat workat la. Ñoom lu bëri dañoo wax ne Jomaay kat workat la, wax lu nekk Diomaye Faye. Làmmiñu Daaru, Oustaz Ceeb, Njaay Tuubaa boobu traité nañ Diomaye Faye n'importe quoi, mais saaga wuñu woon, waxuñu dara, ay waxi politique kese la ñemoon. Ka nga doon traité ne workat la nag ci sa gémmiñ di wax yeneen i wax, loolu procureur topp la ci. Mais boo demaatee ba demaat fen di ñaanal yem ci workat bi kese te eggoo ci tur wa, bu procureur jëlee fee nga doon eggee ci tur wi ci sa waxi démb ak fi nga eggul ci tur wi, bu ko boolee day xam ne yow ji wax ji nga wax ni kii ko moom. Loolu tamit procureur mën naa viser ci loolu. Bu dee du kumba am ndey kumba amul ndey, procureur dam defoon ci Abdou Nguer, jàpp ko dugal ko ba pare jëli yeneen i vidéo di ko ci topp. Na procureur defoon ci Sorom Badiage, ñu jàpp ko dugal ko ci biir kaso bi, bàyyi ko ñaan benn femme bu jógee fee ne ko da nga maa bëggoon def vers le 2022, moo tax ñu téye ko ci biir kaso bi. Kon jàpp naa ñoom Làmmiñu Daaru, Yàlla na leen Yàlla suturaal, mais bu ñu demee institution daañu am lu garaaw, parce que bu seen leen yeneen vidéo fekkee ci biir prison bi, lu Abdou Nguer dundoon ci jafe-jafe mën nañoo dund jafe-jafe yi lu ëpp lool, lu Badara dundoon ci jafe-jafe mën lu Assane Diouf dundoon, parce que Badara Khalifa rapport Mame Boye Diao la attaqué, ñu yóbbu ko institution, Assane Diouf institution, Abdou Nguer institution, Bassirou Fofana institution. Moom yóbbuñu ko institution flagrant, dañ ko renvoyé lu bëri. Aw waaw, ay renvoi lañ leen def ba ñuy bëgg a dee. Ameth Ndoye ba léegi mu ngi takk bracelet ci tànkam. Bracelet Ameth Ndoye, man xaw ma médaille la, xaw ma dañuy surveiller Ameth Ndoye fu muy dugg, man xaw ma lan la. Ab journaliste boo xam ne délit de l'opinion la defoon, délit de l'opinion nga bëgg cee takkal nit ki bracelet un an. Loolu nag wax dëgg Yàlla nag lu muy nuru moom aji xaw ma ko quoi. Mais Làmmiñu Daaru moom ak Ndiaye Touba ak Oustaz Ceeb ak wax dëgg Yàlla ñu ngi doon comporté woo Sénégal boo xam ne animosité baaxul ci politique, mooy bañante bañante quoi. Man kay de fekkante nañ kaso, ndax waa Pastef man gis ngeen ma fii buntu tribunal Dakar, dañ maa posé question ci Amadou 2021, may leen Sweet Beauté la tàmbale, ñu songu ma, ñu jël ma yóbbu ma commissariat. Ñoom ñu ne commissaire, ñu ne ñu dugg ci biir daal ne waa ji APR la bokk. Am na benn agent bu mal intentionné bu taxaw ne kon waa ji APR la bokk, mais commissaire bi moo nekk ku ragal Yàlla, ku jub jigéen, moo génne leen maa ngi leen di xool ci caméra de surveillance. Ablaye Ndiaye jubluwul sax ci yéen, ci tribunal bi loolu dugg, presse bi woo ko mu ñëw di def déclaration, yéen a ko fekk song ko. Doog ne lii boo leen ko defetee, boo leen ñëwee dama leen dem, dama leen yóbbu ci kaso bi. Xam nga kooku commissaire bu ragal Yàlla la. Te waa Pastef lu lay wax ne dañoo mën a fen.
Ni commissaire wax nii noonu la demee. Tey jii bu fekkul woon ne dafa nekkoon en direct ci télé yi, parce que bi ñu may attaqué en direct la, ñëpp nga koy filmé. Bu fekkoonte ne woon amul woon caméra de surveillance secteur boobu, kooku xool caméra de surveillance xam ne li ñu wax ci man du dëgg, parce que dama leen romb saaga leen ndey ba pare doog a dem ci intervenir. Moo tax ñu te man jógewuma sax ci ñoom. Pastef nii lañ mel. C'est dommage quand même, parce que dañ lay song ci lu dul dara. Man ñëwaat naa buntu cybercriminalité, ñuy auditionné gaynde Macky bu góor, gaynde Macky bu jigéen ak Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar. Mais wax ju ñaaw ju ma influenceur du Pastef yi waxul, dañ ko fàtte. Kayre 221 moo leen jëw ne leen lii du yoon, politique warul mel nii. Ablaye Ndiaye mii fekk naa ko kaso, waaye nit ku baax la. Daan ne ma: Ablaye, demal, bu leen tontu ak kii bu Fuuta, booy influenceur boobu te Aziz bu Fuuta ak Saa Wolof. Parce que bu dee dëgg rek en politique la, ñoom ñi ngi défendre parce que man may défendre président Macky Sall, mais du tee ñett ñooñu moom lii la ñu wax ne ma demal taxaw na le. Wax ju ñaaw ju ne am. Ah, kenn Ngoone Saliou maa ngi ko gis mu toog naan kii bu leen wax ak kulunaay. Un journaliste wala producteur de télévision lu muy doyee parti politique? Mais foofu mu toog maa gën a saay saay 100 000 yoon. Ba ma toogee ma naan ma kulunaay laaw, man tukk Fuuta laa dëkk. Ma ne gars yi ki saaga woon Xalpulaar yi ba pare def vidéo di leen baalu, mu ngi fii naan maa kulunaay. Fi ma toog balaa muy bi muy jóg daa daw, parce que xam na ne 15 plainte dugg nañ foofu, mu daal di jékki-jékki di jël taxi rocceeku daw. Man may Fuuta nga saaga tukulóor yi ba pare naan maa kuluna. Waaye fi ma toog de ba ma fay jógee, maa ngi toog nii di jàkkaarloog moom, muy jël taxi bi daw di dem. Ma ne muy jël taxi bi daw di dem. Fi ne nii ba léegi mu ngi lijjanti moom personne non grata la am Matam. Si ah mën ngaa saaga tukulóor yi ba pare di dem Matam.
Waaw, loolu de moom doy na war.
Mënul ne. Te Diomaye Faye war nañoo lijjanti lool, parce que Ngoone Saliou dañoo saaga ñun tukulóor yi, wax ñu ay wax yu ñaaw. Diomaye war nañu ko lijjanti. Suñ plainte yi mu ngi ci biir ba pare aboutirul. Plainte nañ ko, ñu yóbbu ko ci plainte, ñu bàyyi ko fa, ñu dem génnee ko guddi yóbbu këram. Loolu du justice. Maanaam ñi fi nekkoon di Bamba Cissé di avocat Ousmane Sonko ak Yacine Fall, leen neex lañ doon def, mais nekk wuñ fi woon pour droit.
Alors rapidement ñu jeexal ci seen communiqué bi di défendre ñi jàpp ni dañoo war a am li nga ne moo nekk liberté de la presse, mais li ñu xool ak li ñu gisagul yëpp xamuñu ni. Man la question que je me pose mooy que ni Xalaat TV kan la doon un média boo nga xamante ni si bokk na ci presse bi. Beneen bi des mooy que ni ñoom ñuy jàpp que soit mu nekk Làmmiñu Daaru, ñoom ñett ñooñu gisuma ci kenn koo nga xamante ni si ab journaliste ka ci lu dul man je pense que dañoo créer seen benn agence de communication ngir di propagande benn nit, mais jàpp ma ne ay journaliste. Est-ce que communiqué bu seen bis bi jàpp nga ne c'est responsable?
Non, du seen yoon newu ci. Làmmiñu Daaru du journaliste, Ndiaye Touba du journaliste, Oustaz Thiep du journaliste. Man jàpp nañ ma Sen TV wax na ci.
Synpics.
Synpics wax na ci.
Waxuñu de, dégguñu.
Bi ñu jàppee Abdou Nguer wax nañ ci. Waxuñu ci.
Non, et bari na ay journalistes yu jàpp te dégguma ko ci ah.
Waxuñu ci.
Yaakaar naa correct moo waxoon ci Bachir Fofana ak Doudou Coulibaly.
Waaw, parce que Doudou Coulibaly ak Bachir Fofana ay journaliste lañ.
Dégguma leen ci, mais correct wax nañ ci, mais dégguma ci Synpics.
Waaw, mais buubu kii ñoom buubu ñoom ñëpp laa wax. Ñooñu sax buñ ci waxee war nañ cee wax, parce que ñooñu ay journaliste lañ.
Journaliste lañ, bien sûr.
Mais man du ma journaliste.
Mais Synpics gars yi waxuñu ci Bachir ak Doudou Coulibaly.
Waaw, wax mu ñu wax ci Doudou Coulibaly, mais dañ bëgg lu neex Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne xamuñu dara ci réew mi, dañoo def ne Ousmane Sonko day gagné réew mi 2029, moo tax ñu koy neexal. Maanaam seen crédibilité société civile bi nga gis ñuy neexal Ousmane Sonko, ñi nga fi gis ñuy neexal Ousmane Sonko en tant que journaliste, privilège dong la ñuy wut, parce que gis nañ ne Pape Alé Niang moo daan wax n'importe quoi, mu nga nekk directeur RTS di encaisser ay millions, yor ay otoom yu neex. Gars yi nag am na ñoo xam ne gëmatuñ seen bopp, àdduna lañ gëm. Te Sénégal dañoo war a fàtte ko ne am na ñoo xam ne ñoo téye woon institution de la République. Amoon ay journalistes vivants Sénégal yoo xam ne dem nañ ba di leen tuddee ay rii ak di leen tuddee lu rëy, te du alal la tax ñu tuddee, wala seen taxawaay ak seen jëf moo taxoon ñu tuddee leen ko. Cheikh Anta Diop du woon milliardaire. Université bi ku ñu ko tuddee du moom. Amadou Mahtar Mbow du woon milliardaire. Amul alal. Lu ñu ko tuddee du université. Ñi ñu fi tuddee œuvre yi, Sëñ Tuubaa du woon milliardaire. Maam Alaaji Malick nekkul woon milliardaire.
Non.
Maam Bou Kounta Ndiassane nekkul woon milliardaire. Sénégal ñi fi am tur bañ leen di tuddee ay Mamadou Dia, kenn nekku ci woon milliardaire. Mais seen taxawaay ak seen être un républicain, servir la République, moo tax ñu am tur ci dëgg réew mi. Kon dafa dégg ne boo nekkee journaliste wala nga jiite benn kuréel goo xam dafa nekk ci presse, d'accord naa Ablaye Ndiaye bokk am, man bokkuma ci benn corps journaliste. Kon bu fekkee corps boo xam dafa jil dafa yilif ñooñu, warul nangoo bind ci Làmmiñu Daaru ak Saas Ceeb ak Ndiaye Touba. Ñooñu ils sont fait du comédie, duñ sax ay chroniqueur, comédie la ñuy def, saboté la ñuy def ak saboteur. Xëy na nag sénégalais yi bëgg nañ lool, ñoom dañuy saboté, ay théâtre kat lañ. Léegi boo bëggee, man dama leen di seetaan naa diree. Man Làmmiñu Daaru dama koy seetaan, damay seetaan Oustaz Ceeb, damay seetaan Ndiaye Touba, du ma leen di seetaan comme ay théâtre.
Parce que ñoom Diomaye Faye la ñuy attaqué, la ñuy dénigrer quoi. Ñoom seen biir ñooy xeex. Diomaye bi nekkoon ci Pastef, ñu waxaloon ko lu baax, tagg ko, campagnal ko, ñoom ñooy wàññeeku waat di xas Diomaye.
Ah, c'est dommage, doy na waar.
Waaw, léegi comme ñoom ñooy xasante seen biir, man aw ma problème boobu. Mais nag bu dee làmmiñu daaru daal ak Ousmane Sonko, li ñu leen jàppee mooy la ñu wax fële ca bu dul discours aux bonnes mœurs, maanaam kuy wax ci penc mi loo ko war a wax, kenn mënu leen a daan ci article au chef de l'État, parce que tudduñu ba chef de la kii, président de la République, jaaw ñu ci tur.
Là, c'est vrai, waaw.
Loolu moom wax dëgg Yàlla tudduñu tur. Bu fekkee boolewuñ ci leneen, benn dossier boobu kese la, vidéo bi ñu def noonu niñ jàppee nu mu tëddi waay seen Adama Diop. Xam nga doon tagg Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais li mu wax kenn du ko wax ci penc. Mën nañoo jàpp ne ñii tamit li ñu wax kenn du ci wax ci penc, mais bu dee procureur dafa viser rek offense au chef de l'État, wax dëgg Yàlla làmmiñu Daaru Njaay Tuubaa offense tudduñu turu kenn.
D'accord, merci beaucoup.
Bu fekkee nag Diomaye Faye mooy warkat bi, kon mooma ah.
Ah.
Ndax ñoom warkat bi rek lañuy wax ki war.
Warkat bi rek ñu visé.
Kenn moomu ko, ndax man damaa xam ne ku ci toog faral leen tamit, procureur mën na cee sukkandiku suba jàpp ma ci man, wala mu jàpp ci keneen, wala mu jàpp ci keneen, parce que mën ngaa wax ba junj dara, tuddoo turu nit ki, ñooy la yow tuddoo turu nit ki, waaye li nga wax kii moo ko moom. Xam nañ série Adji Sarr, ñëpp xam nañ ne fii ay kenn fi demoon ci Adji Sarr. Même bu takkul Adji Sarr, Sweet Beauté boo ko tuddee, coowul Sweet Beauté, ñëpp xam nañ Ousmane Sonko la. Parfois nit tudd Sweet Beauté, tuddee nañ fi ma siicu wax ci lu nekk, mais ma siicu Diomaye Faye mënu ko moomale boppam.
Non.
Alaaji Mbay, nit ñi ngi koy wax, mais Alaaji Mbay Ousmane Sonko mënu ko moomale boppam. Kon bu fekkee Njaay Touba dañoo taxaw wax te tudduñu tur, bu fekkee xam nga procureur mooy autosaisir, mais juge bi àtte, il est indépendant de. Xaw bu dee visé benn article boobu kese la visé. Li ñu wax visé wuñ ci discours aux bonnes mœurs, mooy wax ci penc loo xam ne waroo ko wax. Loo xam ne ci penc mi la war a génne, mooy wax ju ñaaw joo xam ne da nga génn di ñaan ay ñaan yu bon ci doomi aadama ci penc mi, ñu boole ko ci discours aux bonnes mœurs. Bu fekkee offense au chef de l'État, kenn mënuñu leen cee tëj. Moo tax seen retour de parquet bi bëri, parce que amul benn juge bu boo yóbbul dossier bi jox ko ko. Bu fekkee ku crédible te ab jaamu ko te Yàlla nga mën ko ci viser loo offense au chef de l'État, mu leen ciy jàpp.
Ko ci, ah ouais.
Man nag dama nekkul ci politique boo xam ne damay bañ waa Pastef ba même su fekkente ne wax nañ leen ma di ko analyser ba ko analyser ci loo xam ne bañ waa Pastef fa tax ni ko man bañuma Ousmane Sonko, bañuma waa Pastef. Jëfi Ousmane Sonko ak taxawaayu Ousmane Sonko nag bëgguma ko, parce que damaa jàpp ne du nit ko amal njariñ Sénégal. Pastef yi damaa jàpp ne gëmuñu parti, gëmuñu Sénégal, benn nit lañ gëm muy Ousmane Sonko. Ñun Sëñ Touba biñ koy gëm, dañ ko topp dof ci gumba ci lu, mais Sëñ Touba lu mu ñu wax? Abdullahi wa Xaadimu Rasul.
Bien sûr.
Jaamu bu Yàlla laam bindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Sëñ Touba bind rek mooy topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, julli leen, jaamu Yàlla leen Yàlla, dimbali leen nit ku néew doole. Ousmane Sonko boppam rek lay woon waa Pastef, boppam. Alaaji Malick ña ko topp, topp ñu ko ngir Alaaji Malick moom ci boppam de. Te yoonu Cheikh la jël tegal leen ko, teg leen ci leew. Baye Niass néew leen man Baye Niass man daa ñëw indi moom ni muy topp, ni muy toppee Yàlla, gëm ko Yàlla, topp Yàlla gu set mu bind ci. Oustaz Samba Diallo noonu la def ba ay nit topp ko. Ñiy topp nit ñépp yoonu Yàlla lañ leen wan. Ousmane Sonko wanul kenn yoonu Yàlla, boppam la leen wan. Ndax bi ba waa ji ne Ousmane Sonko gis tox koo gis texe, Karim Gueye dana kon Adji Sarr Firdawsi la jëm. Ndegam ko Ousmane Sonko di romb ci campagne bi nekk ci mbedd mi mooy texe. Kon Adji Sarr mi daan Ousmane Sonko doon futtee ko mu di ko raay moom, man Adji Sarr war naa, Adji Sarr moom man lang naa ci moom yow wax Yàlla.
Àjjanaam leer na.
Àjjanaam leer na.
Kon damay boo ñëpp la ngaa ma di.
Ah, Firdawsi la jëm di. Bu may mun a jéey mënee taxaw naan Ousmane Sonko sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, c'est dommage.
Koo xam ne parcours am li ci gën a gudd mooy dafa jël ay ñaari jabaram bàyyi ko sóot goti di bës lu ndiggam bañ diñ ko viol. Parcours am li ci gën a gudd mooy dafa waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg, te yonente bi ñu ne ko ndax julli dina fen, dina naan sàngara, dina mën naa jum def ko, dina njaaloo mu ne mën naa jum def ko, ñu lim yëpp mu ne mën naa jum def ko. Ñu ne ko ndax jullit dina fen, mu génn mu taxaw ñetti yoon ne jullit du fen, ndax nee na jullit bu bàyyee fen bàyyi lépp. Jullit bu bàyyee fen bàyyi lépp. Nga mën a toog koo xam ne li ñu ko daan ci penc mooy wax lu dul dëgg, ci lañ ko daanee ba amande ko ci 200 et quelques milliards, ba mu jaay ay këram def ko ci, ba mu mite ay këram ci turu doomam ak ay jabaram. Yow nga toog di ko tudd, di ci tudd sallallahu alayhi wa sallam.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, Sëñ Touba sax ñun tudd ñu ko di tudd sallallahu alayhi wa sallam, maam Alaaji Maalik kenn tudd ko tudd sallallahu alayhi wa sallam, maam Buntu ko sa Njaasaan, maam Limaamu, kenn tudd leen di leen tëkkale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ñoom ñu mën a toog ci kam penc mi di tëkkale Ousmane Sonko ak yonente bi, te benn jëfi Ousmane Sonko bu baax mënoo ko teg ci réew mi.
Xëy na xër ci moom rek.
Lu Ousmane Sonko def ci dëkk bi lu baax loo xam ne mën nga koo méng, mën na Ousmane Sonko mën na koo def nga di ko méngaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxee noonu, nga teg Ousmane Sonko, teg Ousmane Sonko ku nett histoire am dem kaso di. Sëñ Touba ku nett histoire am jox la àddiya.
Maam Tidiane, boo nettee histoire maam Alaaji Maalik, ñu jox la àddiya. Senghor, boo nettee histoire am ay mbokkam fii, boo fi nette woon histoire Lat Diop Diop léegi bu ngoon boo paree gars yi wéef la. Boo fi nette woon histoire Ousmane Sonko, bu ñu tegoon wax dëgg histoire Ousmane Sonko rek, fi Ousmane Sonko jaar yëpp ba mu commencé politique ak léegi, bu ñu ko tegee ci taabal ji nii léegi, bu subaa ñu wooñu procureur wooñu.
Waaw, kon Yàlla mun ko fi teg.
Ah, koo xam ne si histoire ku ko nett li ñu procureur wool.
C'est pas sûr de ñu maanaam ci histoire am rek bàyyi ko.
Histoire yonente bi, ku ko nett li ñu jox la àddiya. Tàggat yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy leer nañ, ñu leen di jox àddiya. Léegi yow ñu ne la yow histoire kii ñu tëkkale yonente bi, ku ko nett li dem kaso. Léegi nit di ko tudd, di tudd sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ne nit ñi woo nañ làmmiñu Daara ak Boy Dakar ak Oustaz Thiep, dañoo war a woo Maimouna Dièye.
Maimouna, buñ koy woo, luñ koy topp Maimouna Dièye?
Ah, dañ ko war a woo.
Luñ koy toppee?
Ah, dafa jël Ousmane Sonko ne sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi gën gi mbindeef ki Yàlla ne ku julli julli dama julli ci moom, ne ku ne julli ci moom. Julli googu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu la Maimouna Dièye jël julli ko ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moom.
Li yonente bi moom, Yàlla jël ko moomale ko yonente bi ba pare ne Yàlla ne ku julli ci yonente bi ma julli ci yow. Maimouna Dièye julli yonente boobu nga xam ne yonente bi kese ko moom sallallahu alayhi wa sallam, Maimouna Dièye julli ko ci ki nga xam dafa jël constitution Sénégal jaawale ko Adji Sarr, jël réew mi jaawale ko Sweet Beauté. Kooku la Maimouna Dièye ne moom sallallahu alayhi wa sallam.
Merci.
Ok.
Merci Ablaye, merci beaucoup mbokk internet yi. C'était un plaisir ñu dalal ko ngir waxtaane li nga xamante ni moo daal di nekk actualité.